Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu nit mën a nekk, ñu ngi leen di war nuyuwaat. Seen mbokk Mame Mbaye Lo Libi mooy waxtaan ak yéen incha allah. Di ñaan rek ngeen abonné ci seen page YouTube boobu ñuy tuddee Gossas TV. Gossas TV, ñu ngi sàkku ngeen abonné ci. Ñu ngi gis sax gars yi di ko pirate, waaye ngeen di ci bàyyi xel rek ci topp jëmm ji incha allah, moom moo ci ëpp solo. Su ko defee ñu ànd ak yéen ci tomb yu am solo, yu amal solo lislaam, waaye yu amal solo diine ji. Dinañ leen fas yéene incha allah ajjuma bu ne wala samedi bu ne ñu indi leen ab tomb boo xam ne bu am solo lay doon. Waaye li ci ëpp solo mooy tey nag dañ leen indi tomb boo xam ne incha allahu rabbi mooy waxtaane soxna Jaaratullahi Buso, te mooy waajal màggal Poroxaan. Soxna Jaara, mbokk yi, xam ngeen ne buñ koy tudd faaw ñu tudd as lëf ci lenn ci historique am pour mun gën a leer ci boppi jullit yi, ndax nit boo koy xam ne day baax nga leeral ko. Soxna Jaara mi ngi feeñ jamono ci atum 1833 ci dëkk bu ñuy wax Mbusoobe Jolof. Mbusoobe Jolof googu, mbokk yi, mi ngi nekk ci, dégg nga, ci dëkk bu ñuy wax Gollore. Gollore nag mi ngi ci suuf su ñuy wax suufu Jolof, ah, suufu Fuuta Tooro, Fuuta Tooro bokk, mi ngi nekk ci suufu Fuuta Tooro. Foofee suuf pa moom Fuuta Tooro googu mu nekk, maanaam ci dëkk bu ñuy wax Podor. Maanaam Podor département la boo xam ne mi ngi nekk ci région bu Matam, foofee la nekk. Soxna Jaara, mbokk yi, nekk koo xam ne mi ngi bokk ci askan wu tedd wu mag wu déggoon alxuraan, déggoon sunna te yàgg ci diine. Ñu daan leen wax ay taroode. Taroode nag mooy doomi soxna ci niñ ko mën a waxee. Cheikh Soxna Anta Njaay, Soxna Jaaratullaahi Buso nekkit koo xam ne, mbokk yi, dafa doon koo xam ne ay maamam la tàmbalee ca maamam Ahmadu Mbakki ba ci yonent bi alayhi salaatu salaam, lépp ay maamam lañu. Nga xam ne ay maamam boo ko toppee day topp ba ci jaar Seydina Fatima, ba ca jaar ca Seydina Muhammad Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Cheikh Massamba Diop Mariama, nga xam ne soxna Jaaraa ko yar, nekkoon ci keppaaru soxna Jaara, li ñuy wax ndey daara, soxna Jaaraa ko doonoon ci moom. Yàlla dogal mu nekk ci keppaaru soxna Jaara, moom moo bind ci soxna Jaara wax ne na Mariama Ahmadu, Mariama Ummu Ahmadul Mbakki yi, doomi Sëriñ Mbusoobe may wali yi, wa hiya bintu Ahmadu Mbusoobe qaadil xudaati saahibul uruba. Maanaam nee na moom day boroomu askan la, mooy doomi ndey Cheikh Ahmadou Bamba jooju day borom mu, dégg nga, di doomi sëñ Mbàkki Buso joojee, sëñ Mouhamadou bu sëñ Mbusoobe, kooke day doomi soxna la, ku baaxu askan la. Daal ne Muhammadu ibnu Muhammadu ibnu Hamadi najlu Ali muntimul lahmadi, dégg nga, waladu Isa, dégg nga, ma fa huwa lil Ali, fa huwa lil Ali salilu abuhu min wali, waladu Usmaan ibnu Ibrahima waladu Ismaila kun fahima. Noonu la ko toppee, di ko topp, di ko topp ba yegg ca daal di wax ne salilatu Fatimatu bintul Mustafa salla alayhi rabbuna kamastafa tammat juduudu jaaratullaahi aani bi Maryama bila tanaahi. Maanaam nee na maa ngi ci jublu soxna jaaratullaahi, noonu ñooy ay maamam. Noonu la ko toppee ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nga gis ne loolu mooy liñ ci am. Cheikh Mouhamadul Basir radiyallahu anhu, boo demee ci Minanul Baaqil Xadim, am na fu mu koy leerale, fa koy sëñ Mariama Bousso, Mariama Diop moom di leerale. Nee na asilatun watanan sariatan nasaban karimatun xasaban tafdiluha baana. Nee na yàllaa ko def mu gën ci soxna yi, yàllaa ko def mu juddoo ci réew mi, yàllaa ko def mu baaxu askan ci réew mi. Waaw, mutiatun rabbaha wa cheikha sayiduha arrathu afaalaha laahu idmana. Yàllaa ko nàmpatal ca leeram ya moom soxna Jaara, waaye yàlla ci suñ borom tabaraka wa taala moo ko dimbalee borom kër boo xam ne bu bari ngërëm la ca yàlla. Soxna Jaara noonu la askanoo, mbokk yi. Waajuram wu jigéen ñu xam ko sëñ Mouhamadou Bousso, waajuram wu góor wu jigéen ñu xam ko di soxna Asta Waalo Mbàkke radiyallahu anha. Soxna Jaara nag, niñ ko xamee, amoon na ñetti doom. Doom ju njëkk ji ki ñu daan wax soxna sëñ Mamor Jaara, Mamor Jaara moom lañ daan wax magi mag. Ka ca toppoon mooy kañ daan wax si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ka ca toppoon mooy kuñ daan wax soxna Faatu Bintu Mbakke. Soxna Faatu Bintu Mbakke moom nag, mbokk yi, dañoo wax ne daanaka ñi ko xam bariwul ci yoon wi.
Ndax bi mu doonee tuut tànk ci toll ci waran jël ween waajuram, waxtu woowa lañ ko yóbbu ci àll ba ci tool ya, ñi ne nañ ca tool ya la, ñi nañu soxna si da doon taxan ak yu mel noonu, waaye ci taatu garab la ko teg, lu mel ne ak kàdd wala yu ni mel, naari gànnaar yi jaar fa yor ay giléem, jaar fa daal ko jël yóbbaale. Noonu la demee, moo tax ñu bari xamuñu ko ci yoon wi, waaye soxna Faatu Bintu Mbàkke la tuddoon. Soxna Jaara itam Yàlla dogal na amoon na ñett ñu mbokkaloon wala ñaar ñu mbokkaloon ndey ak baay. Soxna sëñ Bousso bi juróon leen, ñu ko daan wax soxna Mati Mbàkke, soxna Mati Bousso bokk, astaghfirullah, soxna Mati Bousso ak ku ñu daan wax sëriñ Bousso be Bousso. Waaw kay, ñooñu ñaar ñooñu la woon. Am njàng moom soxna Jaara mi ngi jànge ci waajuram bu jigéen alxuraan. Soxna Jaara, waajuram bu jigéen bi ko jàngal sëriñu daara la woon, da daan jàngale, da daan dem di jàngale alxuraan. Soxna Jaara mokkal na alxuraan ci keppaaru waajuram woowule bi mu amee, dégg nga, 10 at, mokkal gu wér, di ko jàng ni ko naar yi jànge, di ko wax ni ko naar yi waxe, mokkal gu leer. Naka noonu tam bi mu amee 9 at, 10 at ak 9, moom soxna Jaara fekk na mu daal di wattu téere bi ñuy wax Xalil. Xalil nag mbokk yi, borom xam-xam yépp la tàmbali sëñ Tuubaa ba ci mag, ba ci Seex Alaaji Malik ak mag ñëpp, ku mas a jàng ci daara ji jàng nga ko. Xalil mu ngi jàngale wàllu fiqh, fiqh imam Malik. Beneen ba ci dolleeku mooy téere bi ñuy wax Maqaamatul Xariir, moom day waa jàngale wàllu littérature ci arab, mooy wàllu grammaire ak yu ni mel, yooyu la jàngale. Soxna Jaara mokkaloon na ko, da ko mokkaloon ni mu mokkal alxuraan, noonu la mokkale woon yooyu. Soxna Jaara, buñ la waxee nag yooyu xew-xew yooyu, da ngay delluwaat ci waajuram boobu nga xam ne moo ko meññi, muy soxna Asta Waalo radiyallahu anha. Ndax soxna la woon soxna ku ragaloon Yàlla la, ku sàmmonte woon ak boromam la, ku daan jàngale la itam moom soxna Asta Waalo, ndax da daan jàngale ay cours particulier, li ñuy wax maanaam majalis, jàngale xeeti xam-xam yépp daana ko jàngale. Doonoon ko xam ne daan waare foo ko masaan fekk moom soxna Asta Waalo, daan waarekat la woon boo xam ne danaan waare jamono bu ne. Nekkoon koo xam ne itam da daan taxaw guddi yépp moom soxna Asta Waalo di ko jaamu Yàlla, ndax wax nañu ne 8 rakka la daan naafilee bis bu ne ab kaamil alxuraan, comme ne ko sëñ Daam Abdourahmane Lo, ñenn ñi mag ñi sëñ Tuubaa digaloon daan ko def. Naka noonu tam loolu mi ngi ko tàmbali bi mu amee juróom, maanaam 100 at, ndax soxna Asta Waalo ku gudd fan la soxna mbokk yi. Bi mu amee 100 at ak 8 ci la ko tàmbali ba dundaat lu bari, ndax dund na 138 ans moom soxna Asta Waalo, dund na 100 at ak 38 at. Loolu def na ko ba ni mu wujjee borom. Waajur mu jigéen buñ ko bëggee xam mooy ku ñu wax soxna Ndumbe Daaro Ñang, mooy waajuru soxna Asta Waalo. Waajuru mu góor nag mooy sëñ Ahmadu Soxna Buso, mooy waajuru mu góor, dégg nga, di doomi maam Maaram. Waaw, kon moom ba tey soxna Jaara, gis nga waajur mu jigéen ni mu bokk seeg sëñ Tuubaa ba tey, maanaam ak mbokk gu jaxasoo la. Noonu la soxna Jaara nekkee, nekk ci moom soxna Ndumbe, maanaam soxna Asta Waalo laa bëgg a wax, moom ci waa Jolof la bokk, maanaam aw xeetam ci Jolof Jolof la, Jolof Jolof la ñu bàyyi ko. Mbokk yi, gis nañu ne lu doy waar xew na ci diggante soxna Jaara ak Serigne Touba ak may yu Yàlla may soxna Jaara. Loolu feeñ na ci turandoo wa nga xamoon, turandoo soxna Jaara wa ñu daan wax Sayyidatuna Mariama. Waaye xikma yu doy waar feeñ na ci diggante soxna Jaara ak waajur doomi soxna Jaara, doomi soxna Jaara turandoo wala ñuy wax soxna Mariama, muy Seydina Isa alayhi salaam. Ndax Seydina Isa alayhi salaam waajuram daa doon jaamukat Yàlla bu ragal Yàlla, comme ni ngeen ko digg alxuraan di ko wax. Daana jaamu Yàlla ba mu yàgg mbokk yi di ko ñaawal naa ko, waaye de sa julli yi sa woor yi ngay def, sa jaamu Yàlla yi, te xawma lu mu lay jëriñ, ndax yow yaa ngi ni indi doom joo xam ne amul bàyyi. Loolu da ko daan metti ngir xamul ñu ne moom Yàllaa ko indil lim ko indil, defal ko lim ko defal, waaye ñoom xamuñ ko noonu. Loolu nag metti woon ko lool. Mu naan ah, dégg ngeen ba xanaa na wax leen ne leen falan ukallima al yawma insiya, inni nadartu sawma falan ukallima al yawma insiya. Bis naka tey daal damaa woor waaye du ma waxte kenn, comme damaa ne ci jaamu Yàlla. Doon jaamu Yàlla katu Yàlla bu ragal Yàlla, suba ak ngoon, guddi bëccëg danaan jaamu Yàlla moom soxna Mariama ma ne. Waaye ci jaamu Yàlla am ko kawe googu la ko suñu borom dimbalee, defal ko ci tawféexi mu yegg ci mën a am doom joo xam ne bu laalee gumba mu gis, bu laalee lafañ mu dox, bu laalee leneen mu daal di am jàmm. Soxna Jaara nekk ci yooyu. Bi nga xamee ne loolu am na, Yàlla mi dara tëwul dogal Sayyidatuna Mariama itam, moom soxna Jaara Buso laa bëgg a wax, Yàlla dogal itam mu dëppoo waat ak Seydina Isa ci ay at. Seydina Isa mbokk yi 33 at la dund, soxna Jaara dund 33 at, ndax 1800, dégg nga, 33 ba 1866, maanaam muy 33 at Ñett yoo xam ne moom la Soxna Jaara dund. Loolu nag, mbokk yi, moo ñu yóbbu ci ñu gis ne Soxna Jaara ci boppam loolu dafa répété suwaat ci moom. Moo tax buñ ko masaana am na bis boo xam ne sëñ Seydina Cheikh Massamba Diop Mariama mi ma leen di wax, wax na nee na ko am na bis boo xam ne daf ko wax ne ko: "Man de dama laa yërëm lool ci sa taxawaay bu guddi bii ngay taxaw di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg." Waaye xoolal lam ko toon, daf ko ne: "Xanaa da ngeen a jàpp ne man dama bokkul ci ñi nga xam ne dañoo war a sant Yàlla? Da ngeen da ngaa jàpp ne dama bokkul ci ñi nga xam ne dañoo war a sant Yàlla? Ndax man kat mi wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan la'allaka asa an yab'athaka maqaman, an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da ngeen a jàpp ne xanaa wala gëmu leen ne damaa war a bokk ci ñi nga xam ne dañoo war a am maqaama yi gaa yu baax yi amoon ci keppaaru Yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon loolu lay xeñtu, loolu lay xeñtu, waaye li ngeen ma yërëme jëru ko." Waxaat na leen itam ne kaanu xalilan mina layli maa yahjahuun wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Daal ni leen soxna yu baax yi fi jiitu woon te indi fi yonent yeeg wàllu yi, ñoom de daawuñu nelaw guddi. Moo tax man Soxna Jaara duma nelaw guddi, damaa fas yéene roy ci ñoom di jaamu Yàlla ba Yàlla fekk ma ak dee, ma xam ne loolu la suñu Borom dogal. Mu nekkoon nag ku ragaloon Yàlla moom Soxna Jaara, jaamukatu Yàlla boo xam ne jaamu gi da koo tegoon ci yoonu liggéeyal borom këram ngir am ngërëmal Yàlla. Ndax xam nga ne Yonent bi alayhi salaatu salaam sax am na fu mu wax ne jigéen saa bu ko borom këram gërëmee tàbbi na àjjana, saa bu ko borom këram gërëmee tàbbi na àjjana.